Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki site bi ñuy wax Lamp Fall Leeral Touba, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen baaxu nuyoo nag fii nga xam ne si ni mooy kër Sëñ Seexul Xaddim di résidence Xadim Rasool, si 2 fan si weeru koor gi, si liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall Lamp boobu nga xam ne mooy liggéeyub ndogu yi. Mu mel ne dañoo feggoog jàmbaar di Baye Cheikh, di sët si Baye Cheikh Ndaw, mu doon koo xam si nii kuy dund Cheikh Ibra Fall la, ndax lu mu am Cheikh Ibra Fall la. Tey ñu ñëw fii si résidence Khadim Rassoul si ñaareelu fan yi nga xam ne si lañ indi ndogu yi. Baye Cheikh, ñu lay interview di la laaj ak site bii nga xam ne mooy Lamp Fall Leeral Touba, lan la Baye Cheikh mën a dolli murid yi si bis bu tedd bii ak sababu ndogu yi ak teewaay bi ñu teew fii tey si kër Serigne Touba. Mu mel ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñoo ngi koy ñaanal bu baax gudd fanu ko wér, mi ngi fii si suñu ginnaaw si biir kër gi. Waaye Serigne Amdi Fall Moodu Mbend mi jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall, noo ngi koy seet di ko ñaanal gudd fanu ko rek mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Baye Cheikh, mu mel ne yaa ngi fii si kër Serigne Touba gi, ñëw si ndogu yi. Lan la Baye Cheikh mën a yokk murid yi si biir ndogu yi ak wàccaayum ndogu yi ak lan mooy sababu ndogu yi?
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp, di siyaare mboolem waa Lamp Fall Leeral gépp rek. Tubaarkàlla, yéen a ngi liggéey liggéey boo am solo. Xam naa ndogu yi moom lépp rek mooy ni ñu koy waxee waxtu yi nekk, ndax wax moom bu doon tax a jeex, ndax waxtu yi ndogu yi leeral nañ ci saa yu nekk. Waaye nag du jeex. Damay wax ne ndigal waxtu yu nekk dañ koy feddaliwaat. Muy ndogu yi ci ndigal Sëñ Tuubaa ci la ñëwee woon ci Cheikh Ibra Fall. Ndax kat góor gi ñuy wax Baye Cheikh Dieng ca Gébbu Fall kat nee na ma fan yee ne baayam day nee na Cheikh Ibra keroog bi muy jot ndogu ya ànd naag ñoom Baye Ibrahima Thiam, waaye it ñenn ci mag ñi ak baayam. Mu wax ne kat keroog Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa da koo woolu. Nee na mu ne bëreet dañ laa doom Yaram Mbay, mu ne ko Fall, mu ne a doom Yaram Mbay, wutal bik ak bindukaay, a doom su ma jàkkaarloog sama sang ba dootuma xamante lan lay wax. Nee na si Yaram Mbay daal di wut bik ak fooy topp ci ginnaawam. Nee na keroog ba Cheikh Ibra Fall ñëwee dugg ci kër Sëñ Tuubaa gi rek, bi Sëñ Tuubaa ne tëll dafa daanub jël. Nee na Sëñ Tuubaa di wax ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom ba dem. Nee na Cheikh Ibra Fall ne bërët, nee na daal di yëkkati njanja mu wàcc, mu ne ah doom Yaram Mbay, ku baax ki daa ñëw ba dem, am day bëgg a ñëw. Nee na ne ko ah Fall ñëw na ba dem. Mu ne ah doom, kon lu mu wax? Mu ne ko li mu wax de mi ngi nii. Nee na dafa am gan bëgg nga teertul ko ko. Mu ne ah doom, tey la ñaata fan ci weer wi? Ñu ne ko tey la 28 fan. Mu ne ah doom, suba weer du ca feeñ de, ndax suba weer waa nga ca juróom-ñaareelu asamaan. Ah doom, suba kat gannaaw suba la weer yi feeñ. Daañ ne doom nañ ci dox nag jëm muy ndogu yii Sëñ Bàmba di ma toggaloo, ku ma ci defal lu tolloog tànk ma fàggul la ci lu dul yàqu, te boo faatu ma tàbbalaal jëna. Tàmbale ko nag ci 12 bool ak benn super. Wax nañ ne it Cheikh Ibra Fall buñ masaana taal ndogu ya, daana dem ci côté bi nga xam ne fa la saxaar gi di génne. Cheikh Ibra Fall teg fa ab sésam toog. Am na doom suñu daan wax soxna Lal la ñëw ne ko ah bàyyi sa dënn bi ak saxaar si kat, saxaar si baaxu ci. Mu ne ah doom, xamoo leen ndogoy Sëñ Bàmba yi de. Daañ ne ah doom, ndogoy Sëñ Bàmba yi kat day dindi ràgg, day dindi rafle, day dindi ak ñàkk. Kon ndogu yi mbóot moo xamante si ni tey mi ngi ci biir ndogu yi. Damay wax ne nag ndogu yi waxtu yu nekk Cheikh Ibra Fall dafa am lu waxoon. Dafa waxoon ne ah doom, képp ku séq juróom-ñaari jéego tama tax ñu jégal sa juróom-ñaari maam. Léegi xool leen ndogu yi fan la tàmbalee ba ni ñu ñëwee. Moo tax ma ne képp ku laal ci deretu koo xam ne liggéeyal na Cheikh Ibra, yow mucc nga. Cheikh Ibra nag dafa am lu mu waxoon ci liggéey Sëñ Tuubaa. Dafa waxoon ne góor gi ñuy wax Sëñ Kamal Fall tey moo nekk ca daara ja gébbu, dem naa fa. Cheikh Ibra Fall nee na day na fekk ci seen daara ja ku ñuy wax Baye Daouda Gueye Baxdaas moo yoroon daara ja. Cheikh Ibra Fall taxaw ca buntu daara ja ca déeg ba di xool daara ji, di xool déeg bi, di xool daara ji. Mu ne ah doom, lii kéemaan na. Ah doom Daouda Gueye, fu ngay ne naane? Ñu ne ko ci déeg bi. Ah doom Daouda Gueye, fu ngay ne roote la ngeen ne sangoo? Ñu ne ko ci déeg. Mu ne ah doom, lii kéemaan la de. Ëllëg yomal xëyam da ngeen gis kuy yéeg ca njooraan wurus doom di joow ci àjjana. Am ko ko fekk ne ko waa yow looy def àjjana ak ni ma la xamee woon ci àdduna, ni nga kàccoore woon, lu nekk def nga ko. Mu ne ah man de damaa topp sama bakken rek ba teer si àjjana. Cheikh Ibra Fall daañu yaa doom Daouda Gueye, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xam ngeen li ko indi fii? Ñu ne ko déedéet. Mu ne doom, ndogu déeg bii ngeen di liggéeyal Sëñ Bamba, di ci sangu, di ci naan, doom ci la romb rek naan ci, wala ak jur romb ko naan ko, jur googa dem ci dëkk ñu rey jur wa mu lekk ca ndawal la sax, doom ku ko def texe. Kon waq de hawaa ijël lësina daamu fii xidmati wa hablahu maaraamu googu Sëñ Tuubaa di wax, Cheikh Ibra ko firi. Moo tax ma ne liggéey Sëñ Tuubaa génnul lii nga xam ne tey ci la Baay Faal yi nekk. Xoolal weer yi ba mu teroo ba léegi, te nii lañ ko mas di defee nag. Ku nekk xam na ne alal ni mu saxee ci xol. Cheikh Ibra Fall ak njabootam yëkkati seen alal ak seen ñaq lépp jébbal ko Sëñ Tuubaa.
Moom day la Yàlla waxoon ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, balaa ngeen a am li ngeen gën a bëgg faaw ngeen jël li ngeen gën a bëgg ngeen jébbal ko ngir jëmmi Yàlla. Cheikh Ibra de moom boobaak léegi moom ma nga ca. Cheikh Ibra nag dafa wax ne doom wërsëg bañ koy sàkk liggéeyal Sëñ Bamba tax. Dañ ne doom li leen Yàllay jox jox leen ko Sëñ Bamba, loo joxu Sëñ Bamba doom dana xew wi, te bu xewee doom koo ko jox doom du ko jël. Kon lii ñu ngi ciy woo ñëpp nag, xam ne lii waa kër Cheikh Ibra Fall ñoo ko taxawee, te it bir nañu ne làq nañ ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax Cheikh Ibra kat ba mu jaayantee ba léegi la mu waxoon teggeegu ca, dama lay liggéeyal ba jóge fi sama bàmmeel di la liggéeyal. Kon Cheikh Ibra ba léegi ak njabootam ñi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye ndogu yi tamit di joxe ñam. Ku nekk xam na na joxe ñam lan lañ ci wax, ku nekk it xam na na jéggu yii ñuy dem ak a ñëw lan la Cheikh Ibra Fall wax. Kon loolu doy na sëkk rek ngir ñu xam ne mbir mi ci Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra Fall mooy àgguwaay bi, Cheikh Ibra Fall mooy naanuwaay gaa ñi namm Yàlla, Cheikh Ibra Fall mooy yéeguwaay gaa ñi namm Yàlla. Cheikh Ibra nag damay wax ne mënoo koo génne ci diine, ndax lii kese diine la. Cheikh Ibra nag moom ak diine da ngay xool tey bâtiment bi nii mu taxawee, li ko téye mi ngi ci suuf muy fondement bi. Cheikh Ibra ay fondement diine. Ku daane Cheikh Ibra daane nga diine, ku yëkkati Cheikh Ibra yëkkati nga diine, ndax maam Sidi Fall lay mbóot ma Yàlla nëbbu mooy dëggi dëggi diine ji ñu jàppoo. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, te ñaan sa borom yàggal taxawaay bi, te lépp rek mu barkeel ko ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon mu mel ne dañoo jàkkaarloog sunu jëwriñ boo xam ne dañoo ñëw tey fekk ko fii si biir liggéey bi, mu doon koo xam si nii nag li Sëñ Modou Minta daan wax naan am murit boo ko fekkee muy nelaw sax war ngaa xam ne kii tëdd am murita. Kon mu mel ne feeñ na si jëmmam. Mu mel ne dañoo ñëw ànd ak benn site bu naan Lamp Fall Leeral Touba si résidence Khadim Rassoul, si liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall Lamp bi nga xam ne mooy liggéeyub ndogu yi. Tey ñu fekk la si biir waar wi ngay jëwrin di kilifa si biir liggéey bi, ñu lay laaj tey ji lan ngay yëg si ñaareelu fanu ndog yi fii si résidence Khadim Rassoul si kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké.
Leen siyaar bu baax, di sant bu baax, tey ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla yëg-yëg gi moom rëy na lool, daanaka du luñ mën a misaal, ndax day mel ne ñu jox la ab suukar rek nga màcc ko, daanaka mënoo wax ne lii lay saf. Waaye li ñu si mën a wax mooy gis nañ si kéemtaanu Serigne Touba, gis nañ si kéemtaanu Maam Cheikh Ibra Fall, ndax Maam Cheikh Ibra Fall dafa jàngale lu am am solo, ndax nee na naa fekk mën naa julli mën naa woor, waaye nee na naa fekk leen rek la mënul mooy joxe te jëm Yàlla dongu tax. Te boo xoolee fi mu nekk nii ñu ngi si weeru koor, xàmmeetoo julli di xàmmeetoo naafeq yi, ndax ku nekkee ngi muuru, ku nekkee ngi julli, ku nekkee ngi dem juma. Waaye boo xoolee jël sa alal joxe ko te jëm Yàlla tax dëgg-dëgg si mooy lii, ndax jëmm ya nga koy jox ak ña koy jariñoo ak ña koy xewloo bu xamoo leen. Te Cheikh Ibra Fall dafa ne woon am fit du dëggee xuloo, dëkkee xuloo ak a xeex, am fit dëgg mooy liggéey sa alal bu la lew joxe ko te jëm Yàlla dongu tax. Kon ku ñëw fii yëg-yëg di nga xam ne dëgg-dëgg maam Cheikh Ibra Fall mooy Baabil Muridiina, ndax bu nee nitay bunt bi rek daanaka ab tur la, waaye jëf ji rek maam wane na ne leeral na ne Cheikh Ibra Fall moo wane yoon, moo wane nan la ak moo wane naka la ñuy liggéeyalee Serigne Touba. Ndax boo xoolee joxe day jëfi Yàlla sunu borom, du jëfi nit. Te Cheikh Ibra Fall boo xoolee jëfi Yàlla maanaam si la jëf di ko jàngal ko ay taalibe, jàngal ko jaam yi ñu koy jëfal jaamu Yàlla yi. Ku ne xam ne ne nit woor ba heure ndogu jot nga jox ko li mu dogee, daanaka yow ëppale wu la si koor gi. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, tey rafetlu liggéey bi, tey ñaanal bu baax Serigne Amdi Modou su Mbenda Fall mu gën fay yàgg ànd ak wér ba at bu ne rek ñu koy gën di jekku di ko gën a mën a jëfee. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax.
Baax na jëwrin, jërëjëf Moustapha Sarr. Noo ngi fii si kër Serigne Touba gi si résidence Khadim Rassoul. Mu mel ne lii ab tàmbale la rek, waaye mu mel ne nag suba dinañ jox rendez-vous murid yi Lamp Fall Leeral Touba, Serigne Mamour Ndaw bu Jasbul Murid. Jamono ji dafa nekk si liggéey, waaye bu subaa ak jàmm dañ ko fexe am fii pour dégtal murid yi liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne noo ngi koy def fii si résidence Khadim Rassoul. Mel ne dañoo toog ak sunu sëriñ, sunu xarit, di soppe murid yëpp, di bàyyi Ngunda Fall mu Sëriñ Fallu Fall mu Sëriñ Abdou Sakkoor, di ko ñaanal bu baax sunu borom bàyyi ko fi, wéral ko, may ko gudd fan ko wér si barke Cheikh Ibrahima Fall, ba fi mu yéenee yóbbu yoonu maamam fii mu yóbbu ko fa, ndax sunu sag la, sagu murid yëpp la. Mu mel dañ ko fekk fii si ndog yi nag, ba ko seq moom tuuti laaj rek si ndogu yi, ndax Sëriñ Abdou Sakkoor ay maamam te moo fi mujjee doon xalifa Cheikh Ibrahima Fall si njabootu Cheikh Ibrahima. Kon Baye Ngunda, yaa ngi si site bi nga xam ne daanaka mën nañ ne Serigne Lamp Fall bu Daaru Marnaan moo ko moom, muy Lamp Fall Leeral Touba. Ñuy laaj Baye Ngunda ba xam rek wàccaayu ndog yi nan ko sëñ bi yëgee ak maamam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne moo fi indi lii, nan la ko daan dundee.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax, Di sant bu baax a baax ci teewaay bi fii ci bërëb bi, ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk, liggéey boo xam ne liggéey bu maam Cheikh Ibra la, te ñun Baye Fall yëpp ñu bokk ko di ko liggéeyal sëriñ bi. Waaw, xanaa moom day nuyu suñu kilifa bu baax, Cheikh Mamadou Fadilou, moom sëñ Abdou Sakor, moom maam Cheikh Ibra, nuyu suñu jëwriñ ji, sëñ Mor Talla Fall, mu sëñ Abdou Sakor Fall. Di la sant bu baax it, Ibrahima, ci kàddu gi nga xam ne moom nga laaj, ndax ndog yi moom bu dee jub si, xanaa dañuy ànd ak xol bu sedd ak mbégte ak pas-pas ak yéene ak it njàmbaar gu tar boo xam ne, ndax dañuy xam ne ñi ngi jëm ci liggéey maam Cheikh Ibra boo xam ne Serigne Touba moo ko santoon mu di ko ko liggéeyal. Moo tax saa su ñëwee rek dañuy daal di gën a takkaat laxasaay yi, gën caa nekk bu baax a baax. Loolu rek mooy li nga xam ne daal moom saa su ne moom mi ngi nekk ci suñu xol ak suñu xel, te duñ ci jóg ba faaw. Ndigal li nag dañ ciy ne rek ba ni ko sëriñ bi bëggee mu mat. Waaye li fi ak matul rek moom mënuñ, amuñu benn sañ-sañu toog mbaa ñuy dellu ginnaaw. Liggéey sëriñ bi moom noonu la. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di soññ ñëpp rek, ndax ab Baay Faal amul lu dul ndigal. Ndigal moo ñuy jëriñ, moom rek la ñu am. Te nit ki bu amee loo xam ne nii dafa riis, daf koy fonk. Te li maam Cheikh Ibrahima indi, ku ne xam ne dara gënu koo riis, ndax mooy yoonu murit. Kon nag loolu ñun buñ ko amee dañ ko war a téye bu baax te fonk ko. Kon si ñu ngi sant bu baax a baax.
Waaw, baax na, jërëjëf Fall, noo ngi lay ziaraat bu baax, di la wax ne murid yëpp a ngi lay bàyyi xel Fall, ndax da ngaa baax te bëgg Cheikh Ibra. Waaw, waaye nag sëriñ bi nu muy soññee mbokki taalibe yi nga xam si nii ñi ngi si àll bi, te it nan lañ si war a doxee ba feeñ si ndog yi?
Waaw, moom day xanaa taalibe bu ne rek nga xam ne daal boo jaayanteeg maam Cheikh Ibra Fall, bisum ndogu yi ñëwee am na lu la war. La la war nag mooy la nga xam ne nii moom la ñuy def ci ndogu ya. War ngaa góorgóorlu ba sa benn nawle boo xam ne yéen a bokk jébbalu ci sëriñ bi, bu mu la man ci liggéey bi, ndax kat yoon yi moom am na soññee waaye amul xaare. Waaw, te it sëñ bi moom bu xasee soññee ma nga ca waar wa, ku ñëw ma nga ca, ku ñëwul it ma nga ca. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg moom, nañ góorgóorlu ba lépp lu mu nekk bu geesoo gis ñu suñu ginnaaw, ndax koo bëgguloo dem ba ko boo jógee da nga naa ko nañ dem. Sëriñ bu sañoon saa yu wëlbati ko gis ñu ci ginnaaw. Loolu nag la ñu koy may mooy takk suñu laxasaay, bañ a yaafus, bañ a dellu ginnaaw. Waaw, te gën a takk laxasaay, gën cee góorgóorlu rek, xam ne ab Baay Faal daal ndigal la am. Waaw, ab Baay Faal daal ndigal la am. Bu xidma ñëwee nañ bàyyi lépp luñ jàppoon dem ca, nekk ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci ñun ba mu yegg. Koo xam ne yaa ngi ci àll bi, yaa ngi ci biti it, foo mën di ne nga lijjanti say ndogu yónnee ko te ñëw. Waaw, ndax ñëw ci yu mel nii tamit dafa am solo, ndax dana tax nga xam dëggi-dëggi mbir mi lan la, ak Baay Faal yi nga xam ne ñu ngi koy def nan lañ koy defee, ak buñ ko defee fan la ñu ko jëmee. Loolu it am na ci solo lool, waaw.
Baax na Fall, jërëjëf Fall. Mbokk yi, mu mel ne ñu ngi seqoon ak Baye Ngounda Fall moom Serigne Fallou Fall mu Serigne Abdou Sakor fii si résidence Khadim Rassoul. Mu mel ne tey jii ñu ngi taxaw ak jàmbaar, nekk ak jàmbaar di Baye Ngounda, ku ko xam-xam ko Touba Fall. Baye Ngounda.
Waaw.
Mel na ne yaa ngi si ndog yi, dem nañ ba ñëw.
Waaw.
Liggéeyum ndogu yi. Baye Ngounda, lan lañ si mën a wax si taarix si diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall wóoru Yàlla?
Ndeysaan, mu mel ni tey ñoo ngi ci ñaareelu fanu ndogu diggante kër Sëñ Aliou Fall Mbawar ak kër Sëñ Mor Talla Fall, di ñaareelu fan bi. Mu mel ni taarix bi nga laaj muy démb, Cheikh Ibra Fall day ful la jëm amoon ak fayda jëm amoon, moo tax mu ñu cërale ko koor, ndax tamit mënoon na ko, mënoon naa julli, mënoon naa woor, waaye dégg nañ ci am mbindam mu daan wax dabe ndab. Dabe ndab nag avantage la ci ay waxi boppam. Ba muy wax dabe ndab booba koor amagut, wala jël weer koor di ci togg aw ñam amagut. Liñ ci la ci mën a wax nag, daana jël train jële ko Njaareem, jële ko Thiès, andi ko fii. Daana jël train jële ko Njaareem, andi ko fii, ba keroog mujjee am ndigal di ko def, tàmbalee ko nag ca boppam ba bi mu fi jógee ñi fi mas a jaar ñëpp. Ndogu yii nag ñu tool ñu yor nga xam ci lañ nekk, muy sëñ Mor Talla ak sëñ Aliou, kenn ku ci nekk xam na fa ko sëñ Mor Talla fekk ak fa mu ko jëlee ak fa mu ko yóbbu. Ba sëñ Aliou Fall Mbawar tamit kenn ku ne xam na position bi mu ci fare, nga xam ni sëriñ bi ndigal lim ñu daan jox rek yéen laay waaje. Murid yi nga xam ne nag ñoom la ñuy waaje, moom la sëriñ bi di waaje, ñoom dañuy waajal koor ci anam bu sell, anam bu selwisi, ba pare di ko joxe ànd koog kilifa yi, njabootu sëriñ bi. Kon daal loolu laa la si mën a waxagul.
Bu ma dégg atee beneen laaj ñu demaat.
Ah, jërëjëf Serigne Ngunda Fall bu Touba Fall. Mu mel ne ku gis image bi ni mu demee si ginnaaw. Entre kër Sëñ Mortala, kër Sëñ Aliou Fall Mbor. Muy loo xam si lu yàgg la. Nga geesu gis maam Ibra Fall, moom Sëñ Cheikh Fall Mbor, di sëtub Sëñ Mortala, di sëtub Sëñ Aliou Fall Mbor.
Dëgg la.
Loolu loo si wax waa Lamp Fall Leeral Touba ay ñuy topp surtout Lamp Fall Leeral Touba?
Li may wax mooy lu yàgg dëgg la. Maam Ibra Fall Mbor moom soxna Ndiaye ay waajuram, soxna Ndiaye sëñ Mortala ay waajuram. Maam Ibra Fall Mbawar moom sëñ Cheikh Mbor mooy sëriñ, mooy waajuram. Sëñ Cheikh Mbor, sëñ Aliou Fall mooy waajuram. Sëñ Aliou Fall ak sëñ Cheikh Mbor ñoo bokk ak sëñ Mortala ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ñaari waajur. Kon su jiitee ñaari ndogu yooyu ci ndigalu sëñ Abdou Fall Roqee ak sëñ Cheikh Fall Mbor, li ko war la def. Loolu nag li ma ci mën a wax dafa bëri, ngir man mi di wax ak yow, sama maam sëñ Mortala Fall la ko yoroon ci biir këram. Amoon fi mu nekk. Am na bis nit jamonoy màggal mu woo ko, soxna Ndiaye moom moo ko nettali, woo sëñ Mortala, woo soxna Faati Baara ni ko demal xuru Mbàkke doggalil ma diw. Maanaam comme ku ma woo nag ma wax la tur wa, waaye dana ko demal xuru Mbàkke doggalil ma diw. Sëñ soxna Faati Baara jóge fi dem doggalil ko soxna soosu, ñu andil ko ko. Foofu la sëñ Mortala nekkoon, dara mësu kaa um ci àdduna ak ci àllaaxira.
Mu mel ne boo geesoo si ginnaaw da ngay seen xalifab sëñ Basiru Fall, muy sëriñ Bada Talla Yaasin si ginnaaw. Boo geesoo gis sëriñ Lamp Fall mu sëñ Basiru Fall Xadim Mbooj. Waaye nag boo geesoo si ginnaaw tuuti seen njabootu sëñ Cheikh Ndiaye Baara gi, muy njabootu sëñ Baara Ndiaye. Léegi loolu nan nga si mën a wax waa Lamp Fall Leeral Touba ak waa site bi, soo gën a mën a xam lan mooy dëgg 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 bokk gi?
Soo geesoo da ngay gisaat sëriñ Bara Fall, njabootam gi mu sëriñ Bara Fall men na kenn ku ci nekk xam ni sëriñ Bara Fall, sëriñ Mor Talla, Cheikh Ibra Fall daan wax naan sama ñaari baara yi, muy Baara Fall Tawa ak Baara Njaay Ndar Xaaxaam.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall daan wax naan Baara Njaay Ndar Xaaxaam dafa fees dell ak yàlla mën ak nit ñi. Baara Fall Tawa dafa fees dell yàlla mën ak man. Yaa ngi dégg, nga xam ne Baara Njaay Ndar Xaaxaam dafa mën ak yàlla mën ak nit ñi. Ah, Cheikh Ibra Fall daan wax si sama ñaari baara yi. Kon bu yàlla nattoo ba tey xalifa sëriñ Baara moomee di sëriñ Bada farek sëñ Cheikh Fall Mboor, xalifa sëriñ Baara bee di sëñ Mbacke Ndiaye farek sëriñ Abdou Fall Roqaya, day mel ni la Cheikh Ibra Fall waxoon moo ñëwaat fii tey. Loolu rek laa la mën a andil. Ñu bàyyi xel nag la woykat ba waxoon, ma laaj la yow mi doomi seex, fan nga jëlee gi la ceex? Xanaa ki tax sa bàyyi seex moo woo jaam ñëpp jox leen ndigal. Loolu ci la murit yi nekk, ci la njaboot gi nekk. Soxla wuñ dalul bëggug suñ Mor Talla ak suñu àll suñu yëngu ak suñu dal ci njaboot ak suñu yaay baara, njaboot ak suñu. Waaye nag mbokk gi muy
Foofu laa bëgg nga dugg fi.
Kii di xalifa sëñ Basiiru Fall, bu ko kenn jàppee tout tànk, cërum mag la yore.
Muy sëñ Basiiru Talla, muy sëñ Bada Talla Waaye noonu si siyaare nag sëñ Basiiru de.
Talla Yaasin. Ñoo koy siyaare bu baax a baax.
Jàmbaaram jooju, jëwrinam jooju.
Li ñuy wax rek, sëñ Basiiru Fall, gis nga ko, du la may dara yoon wi, danaan la nañ dem, day daw mel ni ab dong ab daara. Waaye nag noonu la maamam rawe jaam ñi, ndax nag yoon wi du wax ba raw de, jëf ba raw la. Foofu la sëñ Bada Talla Yaasin nekk. Sëñ Mor Talla daal moom lépp, moom lépp moo tax mu njaboote njabootuk Cheikh Basirou Fall, njaboote njabootuk sëñ Aliou Fall Mboor, njaboote Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag njàmbaaru kenn kala muy sëñ Mor Talla, démb la woon du tey.
Ndeysaan, mu mel ne Serigne Ngunda ngoog, ku xam Ngunda Fall, Touba Fall, xam ko ak rajo Serigne Cheikh Fall Ndigal boobu nga xam ne ñi ngi toll ak kër Serigne Cheikh Fall Ndigal muy Touba Fall FM. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi abonné si site bii ñuy wax Lamp Fall Leeral Touba, ngeen gën a yokk abonnement yi te xam ne ndog yi day door a démarrer, te lii Moussa génneegun daanaka doonagu dara si ndog yi. Kon ñuy woo ñëpp rendez-vous bu subaa ak jàmm, incha allahu rabbi, fii si Touba Palene, si ndog yi nga xam ne mooy diggante kër Serigne Aliou Fall Mbor ak kër Serigne Mor Talla tañ bokkoon soxna Fat Diop Seer. Ñu ngi leen
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.